Saer Ndiaye, employé de Touba Matériaux. Waaw, fii ci daara ji tey jii ñoo ngi fii ci bibliothèque bi, ci niveau première rez-de-chaussée la ñu taxaw nii di tàmbali coulage bi. Liggéey bi itam, buñ ko dee wax, dañuy déparé ci qualité bi nga xamante ni moom la ñuy liggéeyee, muy lu nga xamante ni moo ëpp solo ci liggéey bi. Ñoo ngi nii ci fii ñu taxaw nii rek di waaje sotti béton bi. Fer bi nga xamante ni moom la ñu taxaw nii ci kawam, fer de 14 la ñu takkee dal bi. Boo xoolee poto bu ci nekk, dal champignon la, mais poto bu ci nekk am na benn renfort boo xamante ni daanaka war nañu la mën a wax ne la téye na li gën a ëpp doole ci bâtiment bi, ci poto benn poto bu nekk. Waaw, boo fii ñu taxaw nii itam, dal bi ñu ngi ko ñu soin bi ñu ngi ko takkee ci poids 27 tonnes. 27 tonnes mooy fer bi nga xamante ni moom lañ fi def. Kon qualité gi moom, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Bu ñu passé fer bi, ci béton bi la ñuy dem. Ñu ngi koy mélangé fële ci centrale bi, saytu ko ak waa labo ba nga xamante ni xam nañ ne qualité bi mucc na ayib. Moom la ñuy commencé couler na le tuppi na, sotti nañ ci tey ñii ñaari tuppi. Yaakaar naa bala ñoo wàcc dinañ lu mu néew néew dinañ am 15 bu soobee Yàlla. Waaw, kon yàpp naa ni dal bi maanaam bu ñu parewul tey itam, yaakaar naa suba ak jàmm bu soobee Yàlla bu ñu xëyee dañ koy àggale. Waaw, ndax dal bii ñu taxaw nii nii rek, 175 tonnes moo koy couler. Waaw, 175 mètres cube, mètre cube par mètre cube béton, 175 mètres cube moo koy couler. Waaw.
Dal bii ñu toog.
Dal bii ñu taxaw nii, waaw, war naa am 175 mètres cube. Waaw, nga door a duggaat ci beneen chaîne bi, la même chose, door a duggaat ci beneen chaîne bi, la même chose, door a duggaat ci première chaîne bi ñu coulé ba pare, loolu lañ ko coulé moom itam, waaw.
Xam nga tey jii bu ñu doon xool li des ci dal bi ak dal bële, Ci ñaata fan ngeen ko mën a
Waaw. Waaw. Li des ci dal bi ak dal bële, non, 3 jours rek. Waaw, dal bu ci nekk buñ ci defee 2 jours dinañ ko couler, waaw.
Xam ne lii ngeen di def nii moom mooy lan lii?
Waaw, loolu mooy vibrateur. Waaw, moom mooy compacté béton bi, mooy compacté béton bi ba nga xamante ni fépp fu war na am air wala mu war na am trou, moom dañ koy vibrer moom nga xamante ni waaw, mu yëngal béton bi ba fu béton war na dugg, air nekkoon fa, da koy génne air bi dugal fa béton. Moo koy compacté ba nga xamante ni maanaam fer bi maanaam béton rek lay seex, dootu am benn ngelaw boo xamante ni day dugg ci diggante béton bi ak fer bi. Waaw, mooy sàmm fer bi ba nga xamante ni béton rek a koy wër, dootu am benn trou. Mooy vibrateur bi. Kii bu son bi nga bu verte bi ngay bës ngañ téye ko. Waaw.
Daal mu xam leer na ne lii moom na ci xel dal ne dal liggéeyu qualité.
Wallaay, liggéeyu qualité, Yàlla xam na ko. Waaw, ay Baay Faal fi nekk yoo xamante ni wax dëgg Yàlla liggéey bi sàmmonte nañu ak norme yi nga xamante ni moom la ñu war a def ci tegu ci yoon ak murite daal, ndax gam naa ne gars yi ay waaw, maanaam si liggéey bi maanaam seetatuñ ci sax suñu directeur li muy doon doon jàmbaar, dootuñu ko teg ci suñu kanam, mais Sëñ Tuubaa la ñuy teg ci suñu kanam toujours. Nga xamante ni maanaam loolu mooy doon pas-pas bi nga xamante ni moom la ñuy liggéeyee, ndax wér nañ ñu ni maanaam fii nga xamante ni fi la ñu taxaw tey, mën na fee toog ay centaine de années yoo xamante ni li ci fi sëñ bi bëgg dina ci mën na ko cee am ba xam naa njortam moom fi njortam àgg sax moom xam naa neexut a dabi, waaye waaw, mën na cee am minimum bu soobee Yàlla, waaw.
Baax na. Kon mu mel ne nii fii ci chantier Touba Matériaux.
Waaw, fii ci Touba Matériaux la, waaw. Directeur général bi Abdou Lahad Ka. Waaw, wax dëgg Yàlla moom itam ñu di ko sant bu baax itam, ndax jàmbaar la lool, am na pas-pas, waaw, am na farata trop ci liggéey bi, ba maanaam ku amul pas-pas ci liggéey bi sax donte Koo mën a doon ci chantier bi, manœuvre bi nga xamante ni maanaam dafa am pas-pas ci liggéey bi, moom lay gën a favoriser ka yow. Pas-pas rek lay liggéey. Waaw, wax dëgg Yàlla, loolu xam nañ ko ci moom. Jàmbaar la lool, wax dëgg Yàlla.